Sànq ci suba rek maa ngi waxtaan ak, parce que man dama leen di sensibiliser, surtout les Jakarta man, cag-cag yeeg yooyu. Ma ne leen da ngeen dem ngeen wuti permis. Bi may gëstu, am sam benn xarit boo xam ne dafa bëgg permis, mais permis A. Permis A mooy au delà de 125 nga mën ko dawal. Maanaam poids lourd ak oto yëpp booy daw dana amaale permis, mais A1 lay doon.
Poids lourd.
A1 mooy moins de 125. Bon, ci Jakarta yeeg ca yenn cag-cag yu bari sax déjà loolu lañ. Mais li gën a wóor, fekk may digal sama xarit bi, comme moto bu xaw a mag la am ak yooyu. Bi ma laajtee nekk permis moto moo gën a seer bu oto boo koy wuti. Daanaka suñ ci jàppul comme yenn école yi wala université wala yooyu, dana mat daanaka 200 000 francs. Loolu nag dafa jar état teg ci loxo ba nga xam ne ñi ko bëgg a passé ji danañ ko passé ji te duñu ci sonn trop. Muy moins de 75 000 vraiment wala 50 000 même bu woyofee ñëpp am ko. Xam nga tey kii bu amoon plaque dañ koy kii, mais teewul tamit na police def liggéeyam. Gendarmerie na def liggéeyam. Kii ku xamadi la, ku yaradiku mi ngi nii. Yow nga jaar sens interdit. Tey bu fekkoon tey bis bi di daw ay xel, day rey nit.
Waay.
Bu reyee nit ak lu ñu mën a am mu dugg ci bilan bi ñu wax ne wala nangam nangam wala, parce que réewande gu mel nii, kii dañ ko war a sanctionner ba bu ëllëgee keneen du ko xalaat. Jar na laaj mi ngi noonu, xaw ma saako ngooñ la, xaw ma ay bokkam. Man sama rak bokk na, mi ngi ci kaso bi ba nëgë ni dèjà génn gut.
Waay.
Mooy xale yi nga xam ne dañ leen a jàppoon. Su ma koy wax nag man sama rakki bopp ci laa tàmbalee.
Ci Njaga Njaay Waay.
Biñ koy jàppee ci mooy ci ñi doon dem seen ceet Njaga Njaay ak yooyu.
Njaga Njaay yi doon waaw Jurbel.
Biñ ko jàppee, biñ ma ci waxee, dama ne leen ñoo toj kaas, acte infraction la def. Du ma ci ñaan, du ma ci wax nangam.
Na yoon def liggéeyam.
Biñ ko àttee 3 weeri kaso lañ ko tëj. Pourtant grâce bi fi la ko fekk. Taxaw naa fii ñaan ci.
Waay.
Te gis naa ñuñ bàyyi ñoo xam ne moo leen gën a mérito loolu, parce que loo mën a wax mooy infraction la def. Te tëdd na lu ko ëpp, lu ëpp liñ ko lu xaaj bi. Kon mënoon naa génn. Mais noonu ñu diise la loxo ci sama rakk jooju ba nga xam ne tey bu ëllëgee xaw ma keneen ku koy def. Bi ma woowee téléphone it mi ngi ci biir, dèjà mi ngi amee tànk ci biir. Tànk boo xam ne ñu ngi koy faje kii, mais taxaw ñu ngi ko fa téye. Mais lu ci mën a am mooy mi ngi tëdd. Li mu tooj askan wi mi ngi ko fay tëdd. Loolu nag daf may naqari ma gis yëfi réewande ju mel nii ba pare te après du mujj fenn. Su ko police bëggee xam tey wala gendarmerie bëggee xam wala procureur wala leen, nañu dem xool ba xool këram fa mu nekk. Ñu jàpp ko en attendant teg ko loxo mu taxaw ñu àtte ko. Te bu boobaa kii au lieu de 3 mois na ñam 6 mois.
Ëpp na de.
Daa ban ëpp? Kii li mu def a gën a ëpp loolu nga naan nangam nangam. Parce que affaire yi bu ñu taxawut ci lii, dëkk bi du sotti. Yow moto yaa gën a gaaw nit ñi. Da ngay gis koo xam ne diggante bi mu war a mën a dawee, da ngay dawal moto, yow yaa ngi yore presque 500 et quelques mètres cubes, mais da ngay gis koo xam ne 125 la yor, day daw noonu vëf romb la. Nga yaakaar day daw di continuer, mu dox tuuti daal di jàdd. Maanaam dawalinu xeetu dawalinu reewande goo xam ne nii doo ko mën a kii. Te problème bi comme ñun borom moto yi, nit ñi dañu teg bët, dañu war a dawal ci discipline, di rafet rafet li ñuy def, parce que boo xoolee oto yi ñoo la gën a gaaw fuuf te yaa ngi leen di romb di daw. Loolu képp war na laa mën a doy nga yaru, respecté tali bi, tali du morom. Loolu daal laa ci bëggoon a wax di sàkku ci mami mu.
D'accord. Mami, kon yow nga tëjee ak Youssou Ndour bi ñu honoré, nga tàggatoo waale bi ñu honoré fële ci Espagne, docteur honoris causa, université bi nekk foofu, nga tëjee ko ak Youssou Ndour itam. Bëri na lu mu defal Sénégal. Am na fu mu yóbbu Sénégal aussi. Nga tëjee ko comme ça ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, donc déjà Saa Wolof, merci d'avoir partagé image yu mel ni, ndax Sénégal dañu war a am culture boole. Fii la ñu gisee, wax naa fi ay pont yoo xamante ne da ngay gis ay moto yu yéeg di ci def demi tour wala ay taxi di jaar ci ay passerelle di def demi tour. Fii ngay gisee ay chauffeurs yoo xam ne dañuy dawal teg boolu ceeb ci seen kanam di dànq di lekk.
Waay.
C'est-à-dire indiscipline bi nekk fii moom Sénégal moom boo ko bëggee wax defe naa fii ngay fanaan. Te nag comme ñoom ñoo bëgg changement, ñoo ko woote, il faut ñu xam ne changement dafa ànd ak comportement itam ñu koy soppi, di jéem a tegu ci yoon ci lu ñu mën, parce que loolu mooy tax réew mi mën a jubbantiku. Mënuñu kenn ku ci nekk topp sa nafsu ak di def lu la neex, di dawee nu la neex. Choc yu metti yëpp bi ngay dem hôpital yëpp motul. Lu ci ëpp ci ñoom ñoo ci ëpp. Saa yu ñu yegsee hôpital urgence, bu la fa fekkee sa àdduna day tukki. Da ngay xam ne
Am na fu mu tuddee xaw ma lan Jakarta ci kii.
Non, mais parce que dafa bëri ay accident moto yoo xam ne, et c'est des accidents yoo xamante ne yu metti, yu difficile. Ah, te boo ñëwee, prise en charge bi, jamono bi neexul et tout ça. Donc vraiment nañu jubbantikuwaat bu baax tey moytandiku def yenn fay. Youssou Ndour, ñu ngi koy féliciter pour son honoris causa bi nga xamante ne jox nañ ko ko. Il le mérite amplement, ndax Youssou, sur le plan artistique rek, nit la koo xamante ne dafay vendre la destination du Sénégal partout dans le monde entier. D'ailleurs, soo tukkee, liñ lay njëkk laaj mooy: ana Youssou Ndour? Ana Youssou Ndour? Ana Baba Maal? Moom ngay dégg. Ana Ismaël Lo? C'est l'un des artistes les plus connus dans le monde entier. Def na les plus grandes scènes du monde entier. Également jaay na li nga xamante ne moom mooy image du Sénégal partout ci àdduna. Duñu bu ñu ko joxee, c'est pas la première fois ñu jox ko ko. C'est parce que vraiment c'est un titre qu'il mérite. Youssou Madjiguène Ndour de, pour ñun ñi nga xam ne dëgg-dëgg ay soppeem lañu ci wàllu musique, moom la ñuy déglu te moom la ñuy consommer tout le temps. Te gis nga, saa yu woote itam, Yàlla daf ko foo defal boobu barke nga xamante ne nit ñi dañuy daw di ko wuti ji, tout simplement parce que liggéey bi moo rafet, moo set, moo sell. Dans ces textes également da nga ciy jàngat lu bëri. Youssou sax léegi musiquetul, léegi day bégal fans yi rek. Waaye Youssou ba bu muy musique dëgg, di bind texte dëgg boobu, boo dégluwaan wayam di nga xam ne way bu yeetewul, diglewul, ay naxee mbaay la, te nekkul woon ci nax askan wi. Fulla ak fayda la booleeg liggéeyam, passionné et y mettre le sérieux qu'il faut. Loolu moo ko apporté tey, moom ak groupe am boobu di Super Étoile, ñu yegg si fi ñu yegg si tey ci wàllu musique. Et culturellement parlant, c'est quelqu'un qu'il faut encourager. Ku nu war a gërëm la, ku nu war a sant la, ku nu war a féliciter également pour prix bi ñu ko jox. Yàlla nay njiglaayam ba yeneen ak yeneen trophée xaj ci. Et puis surtout Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi ba moom mu ñuy bégal ñun ñi nga xam ne ay soppeem la ci wàllu musique.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, sant ak gërëm ñeel na la, sant gërëm ñeel na sama waa ji saa kenn du moom, daanaan la bu ko joxati café nag avant émission, maa la ko ñaan, parce que dee koy xel dute kii bu naanee café yaram bi day tàng. Waaw, nuyu maman Astou Babou bu baax a baax ak Fatou Kaba, le grand Demba Sissoko. Ay soppe lañu, sunu soppe yi nekk États-Unis dañoo bari. Ñu ngi leen di béggee, di leen ziar. Ñi nekk ci continent européen bi yëpp itam, ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu beeg seetaan gi dans la sous-région ak ñi nekk ci réew mi. Et puis Abdou Khadre, je termine par dire jërëjëf Nabou Création bi nga xam ne moo ma jàppale ci sañse beeg tenue te daf ciy jàpp saa su nekk. Voilà, donc Yàlla na Yàlla barke liggéey bi te wéral loxoom moom itam. Merci à tout le monde, on se donne rendez-vous mardi prochain 18h sur Feeling Dakar.
D'accord. Saa Wolof, nga tëjee ci Youssou Ndour bi, tàggatoo waale.
Waaw, di ko ndokkeel Youssou Ndour moom, noonu dañ koo bëgg, di ko béggee ay wayam lu bari ñu jariñoo ko. Tamit làkk wolof yi nga xam ne man tamit mën naa ne l'ambassadeur am la. Moom it bokk na ci lu mu participer ci làkk wi. Di ko wax ne Youssou Ndour bi daal lañ bëgg, Youssou Ndour l'artiste, Youssou Ndour bi bégal nit ñi, di xel, di xalaat, di joxe. Waaw, xam nga Macky moom mooy suul ndaanaan, waaye avant tout moom Youssou Ndour bi ñu xam day resté di doon ki ñu bëgg. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ah.
D'accord.
Ñemewuma lim.
Di leen jaajëfal ñoom ñaar ñi nga xam ni itam tous les mardis ñi ngi fi bàyyi seen yitte itam, seen yitte yëpp, ñëw toog fi jàkkaarloo ak ñi nga xam ni itam ñoo leen di seetaan. Yéen itam ñi ngi leen di jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan à travers Feeling Dakar TV. Di jaajëfal Mami Samba ak Saa Wolof, di sàkku ci état du Sénégal, comme ni mu ko waxoon, lanceur d'alerte yi ñu.